Sept, huit, neuf, 10. Boy, waaw, xoola booy yi ngeen.
Yan booy gayen?
Salle bi gis naa fi ay booy yu bees de gayen.
Moo tax ngay tëb compte bi, kenn xamul li ngay compte suba ba léegi bàyyi.
Barki Yàlla, booy dañoo mool de booy.
Mais li entraînement bokk am tëg lii quoi, yow xam nga loolu bu baax, foog ñu tërën ba pare après ñu yeggal leen.
Waaw, mais non, booy dañoo mool la gayen.
Ko doon wax léegi.
Waaw, coow jibul, ayca, waaw, yox la ñoo far, ayca.
Wala boog.
Ayca, waaw, 15 ah. Ayca, 16, 17, 18, 19, mu ngi baax, bon. Good job. Mais booy moo nañ de booy.
Kon yow yaa ngi ci loolu ba léegi.
Non booy, bàyyi ma intersection booy xam luñ bëgg.
Man xam naa ne sa mission la, kenn mënu ci dara, loo xas a matt moom dagg rek quoi. Teew bi dara lu baax.
Non, non, attends, xaaral ma xool booy rek.
Vas-y man, fonce, dama def li nga war a def.
Bonsoir. Ça va, na ngeen def? Ça va, yaa ngi si kaw?
Ci kaw.
Oui, c'est bien, yaa ngi si kaw. Donc yaa ngi ci séance ba léegi?
Waaw, door naa ko ba pare.
Ah oui, mais c'est bon de.
Yii, mais bii xaw na saf, bii moom saf na.
Ah, bii dafa saf.
Dafa saf kay.
Ah mais xam nga rek, c'est normal comme débutant nga, bii baax na ci yow quoi.
Baax, mais bii métti na, amul beneen bu xaw a kii buñ xaw a mën a def tuuti?
Waaw, am na bu gën a kii, mais boo ñëwaatee quoi, pour boo ñëwaatee.
Waaw, mais instant bi am na beneen bu ma xaw a sentir daal bu dul bii, bii moom saf, dafa saf, dafa métti waaw.
Ah bon? Dama lay xoolal, non, dinaa la xoolal beneen, waaw. Mais juste xam nga rek, bii da lay dégraisser en plus abdo bi xam nga da lay may dara quoi. Mais yaa ngi baax nii sax.
Muy cool moom, muy cool instant bi, instant bi moom maa ngi cool.
Donc kon séance bi mat na.
Waaw, bii moom mat na.
Waaw, léegi bàyyi ma laal la étirement benn bu kii.
Ah, yaa ngi doon wax li ma gënal nag. D'accord, amul problème.
Ma defal la étirement.
D'accord, amul problème.
Ok, bismillah, taxawel nii.
Salaamaaleykum, bonsoir. Waa, lii mi ngi am ba tey biceps. Ah, yow yaa ngi ci de. Grand, si loo nekk? Grand, yow laay waxal.
Waaw, ça va soxna si.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Bëgg naa lii de. Waaw, nu may def ba am lii? Grand, yow laay waxal de. Xaar ma toog.
Kaay ma laal la étirement bi. Taxawal nii. Dangay taxaw, waaw. Donc ayca, fii la. Carrément ñeme ko. Waaw, mu ngi baax. Am, ñëwal fii. Ayca, tàndaral carrément. Voilà. C'est bon fii. Voilà. Indi sa loxo. Sëggal. Waaw, da ngay bàyyi sa yaram nag, bàyyi yaram bi, da ngay bàyyi yaram bi carrément. Da ngay bàyyi yaram bi, bàyyi man maa lay yëngalal. Voilà, voilà. Comme ki nee nga da nga fatigué, xam nga mooy loolu noonu quoi. Voilà, c'est bon. Donc toogal. Voilà. Jege si ma tuuti. Voilà, c'est bon.
Lépp jàmm kay.
Maa ñëwoon pour ma laa romb fii ngay entraînement, li ngay def neex na.
Si, dëgg la.
Ñëw pour nga defar sama yaram, damaa am biir, gis nga ni ma toll.
Waaw, loolu mun na nekk.
Mun na nekk. Loolu de laa bëggoon.
Que dina mën a nekk tey parce que dama jàpp nii de.
Ah, beneen jour grand, bu mu nekk tey mun na nekk beneen jour.
Waaw, beneen jour aussi tamit.
Ñuy joxante rendez-vous rek.
Waaw, loolu ba tey mun na nekk.
L'autre fois après ñu kii rek.
Waaw, incha Allah.
Waaw, incha Allah. Autre fois dinaa fi ñëwaat incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Ok. Maa ngi dem.
Mais donc, c'est madame ou mademoiselle?
La laa la jox.
Ah mais mademoiselle nga ma jox ah.
Ah.
Waaw.
Kon yow sa xam-xam baax na de.
Ah, noonu la demee.
Waaw, sa xam-xam baax na lool.
Ah oui, mais yaa ngi ci forme, yaa ngi baax de actuellement.
Maa ngi baax, waaw, instant bi moom am na lu ma santé sama yaram.
Ah mais mu ngi baax ni, doy na non?
Waaw, baax na, baax na.
Ah, baax na.
Ah, comme dañ xaw a yàkkamti.
Waaw, voilà.
Damay ñëwaat.
Waaw, jeex na. Loolu ngay def nag. Waaw, donc comme noonu la demee léegi, yow après da nga may jox sa numéro, bu ko defee man su ma ñëw demee après ma kóol la, bu ko defee ñu ànd beneen séance bi, ma jox la ko, defal la bu nooy bu xaw a yomb pour yow quoi.
D'accord, amul benn problème, amul benn problème. Léegi bu ñu wàccee ci suuf.
Waaw.
Dinaa la jox numéro bi, amul problème.
Bu ñu wàccee nga jox ma ind bi ah. Ayca, after ñoo far ko.
Ok.
Ayca.
Ok.
4, 5, 6, 7, 8. Juma.
Oui.
Naka la gën?
Ça va.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Waa, kii du Paco?
Moom la mën a doon kañ.
Si loo ne?
Maa ngi nii, maa am jàmm bu baax.
Yaa ngi nii.
Yaa ngi lekk sa xaalis waaw.
Gëj naa laa gis de.
Yow moom nga de.
Ah, dégg ko.
Rotation ma xool. Waaw.
Sinon nag yaa ngi taxaw de.
Taxale rek bàyyi.
Ah, yow kon fii ngay ne.
Waaw, fii laay nekk di kàcc kàcc rek chaque jour.
Yow gëj naa laa gis de, dama pertoon sa contact.
Lu waral loolu?
Sama téléphone dañ sàcc.
Mais kooku dafa furoo, dafa mel ni dafa am problème de sàcc téléphone yow.
Xam nga nit ñi moom dañoo jubul rek.
Non, dama koy gérer bu ragal dara.
Non non non, soxlaawu ma la lool nag tamit nag.
Non, yow doo changé booy. Kon nga ma soxla foofu. Sois plus clair.
Ah, wax ju yegg nag dafa ko moom.
Non, man dof laa, man nay leer rek. Te xam nañuy def. Damaa peroon sa contact. Da nga koy bind ñu jëlaat ko. Ñu neexalaat ko mu neex. Waaw, noonu lay def.
Yow def ma signe rek.
Daa ma def la belle juma dina moo la.
Ah waaw.
Wala ma def moom bébé.
Eh, yow yaa ngi taxaw de.
Non, waxuma la loolu, waxal fii ba pare ma def moom bébé wala lan.
Loo def baax na.
Yaa ngi nangu ba léegi nii quoi. Baax na, yow on se capte. Waaw, mais Xam naa après ñu déggante suuf bi.
Bàyyi naa la. Ok, maa ngi fi.
Waaw.
Maa ngi koy gérer.
Kontaan continuer.
Ok.
Ay naay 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 naay.
Kii kan la?
Ça, c'est quoi ça?
Napp naa la de. Kan mooy woote nii rek?
Ay naay naay naay, c'est quoi le problème ay naay?
Namm naa la de, namm naa la bare bare, nuyu ma leen bu baax a baax. Allo.
Salaamaaleykum.
Kooku la?
Man la Aliou. Ah, man maa la jox place nga jox ma sa numéro.
Ah ok, Aliou, ça va? Maa ngi nii, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi nii rek, gëj naa la gis. Wax nga dëgg, maa ngi ci jàmm. Mais yow maa ngi sa buntu kër de.
Sama buntu kër? Non, danga may nax rek.
Ah, yow tamit Sénégal fii foofu nga xam mun nga ko xam. En tout cas maa ngi taxaw sa buntu kër, yow lay xaar.
Xaama génn, xaama génn xool.
Bébé, yaa ngi toog?
Waaw, maay toog.
Maa ngi jégalu de, dama amoon appel bu urgent, mais maa ngi jégalu.
Non, t'inquiète pas. Y a rien.
Lu xew?
Dara.
Tontu bi dafa gàtt de, comme si que y a quelque chose.
Y a rien pourtant. Non, pourtant y a rien.
Lan la, lu xew? Dafa am lu ma la def te yëguma ko.
Bon, mon amour. Parce que juste dama bëgg ñu waxtaan aujourd'hui. Parce que concernant ce qui passe la fois passée ci biir kër gi. Yaa ak sama yaay. Man xam naa ne loolu touché na la, neexu la.
Chut, bébé, pourtant loolu du dara, mais man en personne, pour dire vrai, dama découragé. Dama découragé carrément parce que yaakaaroon naa que sa yaay ku ma bëgg la, mais ndekete yoo c'est le contraire. Mais nag Yàlla baax na.
Bon, xam naa ne loolu neexu ci xol. Mais c'est juste man dinaa wax ak sama yaay. Dama bëgg nga may ma temps juste. Te yaakaar bu ma wax ak moom dina revenir à la norme.
Bébé, il est temps que nga wax ak sa yaay parce que sa yaay sa yaay la. Mais sa yaay soo gisee muy def loo xamante ni jaaduwul, am nga droit nga wax ak moom parce que sa yaay la.
Mais la fois passée, gis nga sa yaay li mu def. Soi-disant wu gel boobu ñëw fa, xaw ma Marina, xaw ma Marinade. Sa yaay commencé di raconter n'importe quoi. Di naan que ne moom lekkul, naanul, kenn toppatoowu ko ci kër gi. Yow bébé, sa yaay war na wax loolu devant moi? Ndax lan? Benn weccet bu mu gis.
Aliou.
Seyna.
Ci loo ne?
Ay, gëj naa la gis, Seyna.
Namm naa la.
Maa ngi fi.
Ci loo nekk? Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Lu bees?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm.
Yow gëj nañoo déggante de.
Wax nga dëgg, en fait dama xawoon a voyagé tuuti. Moo taxoon ba ma jëlee si numéro ba léegi woo jotuma laa woo.
Ah ok, dëgg la. Man mii sax sama téléphone dañ ko sàccoon, loolu moo tax.
Ah ok.
Ma perte sa numéro.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg. Mais nag lu ma olof lu ma wax am na.
Mbaadu.
Waaw, lépp lu yëngu moom lu ko yëngal moo ko ëpp doole.
Day am.
Man leer laa la wax. C'est bu ma la gisee ba léegi mënumaa nelaw, nekk sama xel day nekk ci yow. Waaw, à vrai dire sama xel moo nekk ci yow, waaye non, kii foog ma ñëw seet si la, waxtaan ak yow. Waaw, en fait dama laa bëgg, pour dire vrai.
Mbaadu.
Waaw.
Ça veut dire comme?
Ah non, comme dama laa gis bëgg la.
Mbëggeelu rakk ou bien dafa am beneen mbëggeel bu ci raxasu?
Bëgg rakk moom moo mujj. Ba àdduna sosu, mbëggeel bu tax ñaan mbëggeel mooy mbëggeel bi ma la bëgg, bëgg laa def soxna, denc la sama biir kër. Waaw.
Aliou, am nga fit de.
Lu waral nga wax loolu?
Koy bàyyi ngeen nag waa bëgg nii. Attan nga ma.
Waaw.
Man de Yàlla dafa def damaa toll ci jamono joo xamante ne sama mbëggeel dama cee méchant, damaa soxor.
C'est-à-dire?
Aw ma yërmande ci benn góor.
Mooy c'est-à-dire?
Ay affaire de relation ma ko jëloon ma teg ko ne.
Lu waral loolu?
Parce que góor ñi moom yéen ñëpp a yem. La ngeen di wax ak la ngeen di def fekk ça fait deux.
Lu am la.
Benn roo si.
Loolu am na, mais fekk ma coo ko doo xam ne mu mel. Te man bokkuma ak góor ñi nga xam ne dañuy signaler gauche jàdd droite. Man damay dem droit au but. Te man fi mu nekk nii dama bëgg a dee fi mu nekk, te bëgg naa dee say loxo, ñu suul ma, ma dem àjjana. C'est vrai nag, mais boo maccul doo xam nu mu mel. Mais nag góor ñi bëri nañ, mais wute nañ. Man mun naa laa tette, rogati la, boot la, daw ak yow, def loo bëgg ci àdduna.
Ci li nga wax.
Man xaritu yaayam mun naa loolu. Lu leer laa la wax.
Ah, sagam loolu nga wax. Te nee nga ragaloo si dara.
Waaw.
Doo ñoom duñu yow.
Non.
Tu as intérêt nga wax ak sa yaay.
Dinaa wax ak sama yaay. May ma juste peu de temps rek. Sama yaay dina ñëwaat à la norme. C'est juste may ma temps, dinaa wax ak sama yaay.
Tu as intérêt nga wax ak moom.
Aussi dafa am leen lu ma bëgg ñu waxtaan.
Comme quoi encore?
Concernant ce qui passe la fois passée, parce que gis naa sama yaay ne la nga toogal ko maafe, mais là tu t'es énervé ba mujjoo ko def. Sama yaay bu ko topp si lenn, jógal nga dem def ko, loolu rek laa la ñaan.
Ok, d'accord. Yow bébé, xam nga ni sa yaay topp ma ko ci dara. Sa yaay kay moom moo may topp. Mais bés ni ki tey pare naa, sa yaay lépp lu ma waxati dinaa boole lu ma neex ak lu ma nakar yépp, ma def lu mu bëgg pour que nga yow nga kontaan, moom aussi tamit mu kontaan. Parce que yow lu lay bégloo rek ci laa bëgg di dox. Parce que yaay sama jëkkër, danga ma war a wax defal ma def, nga tere ma bàyyi. Bés ni ki tey lépp lu mu bëgg dinaa ko def. Man yaay sama jëkkër te yaay sama xarit. Waay.
Yaa wax lii? Xanaa xamoo man lii laa wër. Man dama bëgg jigéen bu xam ne bu ma la waxee yemal, defal lii nga def, yemal fii nga yem.
Yow xam nga ni ci li nga bëgg laa mës di dox, toi aussi.
Li moo tax bu may liggéey damay yàkkamti sa wàcc.
Ah bon?
Pour jàkkaarloog sa jëm ji.
Kon baax na.
Naa ci xoolaat.
Man naa ci xool maanaam mooy lan, maanaam su ma demee war naa mën a am yaakaar wala war maa mën a am yaakaar.
Man nga cee am yaakaar de. Ku fawee sama xol laay bañ.
Yaakaar kon baax na, mais jàppal ni man fi mu nekk nii bëgg naa laa yenu di daw yow nga may dóor di ma mat di ma rongante lépp attan naa loolu. Waaw, kon jàppal ni kon lu ma tëddee mën naa nelaw.
Nelaw ba yandoor.
Ok, lañ déggante waat.
Ok.
Allez, merci beaucoup, toi bien.
Comme bien.
Ay xamoo xaritu yaayam, xamoo ci koo dugg de. Man Aliou.
Yow lu xew?
Ba dara.
Ki lan la rombee nga koy xool?
Xool.
Danga may indi ba fii di gees ay xale di romb nga leen di gees comme ça, mel ni comme si que man du ma jigéen.
Yow man
Mais yow kii romb lan la mel nu ma melul man?
Mais yow calme-toi, man dinaa ñëw fii di gens ay xale yow tamit.
Man ngay ñàkk loo fayda di ma jéem a humilier comme ça.
Li mooy ñàkk fayda.
Man maa ko def sax man ñi ànd ak yow.
Eh yow fay dem.
Bàyyi sama sac.
Fay dem.
Bàyyi sama sac.
Waaye doo xaar ma wax la.